D'accord na ni du acte bu mu waroon a def. Bi mu gisee vidéo yi sax, dafa am lu ko metti. Waaw, dafa am lu ko metti parce que moom en tant que citoyen, donc loolu du lu mu war a def, bëgg ko woon a def aussi. Te moom dafa respecté homme de tenue, ku leen respecté la parce que ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Donc jéggalu na, il a présenté ses excuses. Donc loolu la wax ne moom nag affaire bi metti na ko parce que xam nga rek loo def ñu dugal ko vidéo, xamul woon ni am affaire bi noonu lay amee ampleur, xamul woon ne parce que nag homme de tenue ku leen war a respecté la, moom Wally Seck surtout. Parce que fu mu tëgg ñoom ñoo koy sécuriser. Xam nga bu amee kaaraange, bu sañee tëdd ci këram fii ci Nord Foire nelaw ba yandoor, ñoom policiers yi la. Donc ak gendarme, homme de tenue en général ku leen respecté la. Donc loolu la wax, waaw. Acte la boo xam ne ñu ngi koy jéggalu. Je pense que duñu ci yàgg, dañu ciy wax rek juste un commentaire.
Waaw, mais xam nga tey nga de nit ku nekk am nga sa ruq mën a kan. Li coow liy bëri bëri, soo tëddee guddi waxtaan ak sa bopp, di nga xam lii kat baax na si yow wala lii baaxul si moom. Ba pare nit ku nekk ni mu toll rek lay doxee di ko waxee.
Dëgg la.
Mais moom nekkatul ku xam ne nit ku ndaw la quoi, daraam du ndaw. Keroog wax naa ko fii ne la li muy def bu defoon tuuti sax lu rëy lay doon quoi, wax dëgg Yàlla. Mais problème bi mooy comme police ak gendarmerie, boo respecté wul justice, respecté woo Yàlla. Parce que xam nga justice pour lan la? Aarukaay la, moom la ñu xuuxal saay-saay si ñu ragal bañ a agsi sa kaw. Yaa ngi dégg? Ñooñu nag lépp loo def si ñoom sa bopp nga ko defal. Parce que tey ñoom booy nelaw ñi ngi si frontières yi. Yaa ngi dégg? Ñi ngi ci frontières yi, ñi ngi ci tali bi. Sedd bi day metti bay bëgg a dee. Yow nga sol 100 jaget dugg ci oto tëj verre yi. Yaa ngi dégg? Àttana àgg sa kër duggaat taal ànd sàngu, ñoom ñu taxaw sedd bi di leen upp pour lan la? Yow rek sa sécurité. Wax dëgg Yàlla. Fii sax da ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen li ñu mën, Yàlla yokku leen vraiment, defal leen barke, defal leen, musal leen ci saytaane. Moom moomu tamit, moom Wally Seck waykat boobu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak salaam. Ba pare li mu def nice na, mu génn gën leen a jox gëdd. Parce que ñooñu moom buñ bis bu ñu ñàkkee gëdd ci dëkk bii, ah ku yabu boo yoree bagage jël ko te dem.
D'accord.
Man maa la ko wax. Waaw, boo demee ba police ak gendarmerie ñoom mënatuñ ci dara, ah fo loo fiy def wax rek.
Waaw, c'est un acte noble, acte noble la def, acte bu rafet la def vraiment. Def na acte noble bu rafet parce que loolu mooy li ko war. Parce que nit moom boo juumee da ngay nangu ni carrément juum nga, xam nga. Donc ñu ngi koy saluer, di baalu policiers yi tamit, di baalu gendarme yi tamit aussi, parce que ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Di leen wax Yàlla na jàmm yàgg.
D'accord. Alors je pense que léegi-léegi côté bi nga xamante ne bi moom la ñuy waxaat toujours ci topp cas bi, on va poursuivre les cas ak Amina Badiane. Amina Badiane, ku ne xam ne ni moom mooy Miss Sénégal bi nga xamante ne bi jam, donc kii organisatrice su Miss Sénégal. Jamono yee passé nag bi viol amee wala bi ñu déggee viol ci cadre Miss Sénégal, donc mu nekkoon lu muy naqarlu moom Amina Badiane, mu nekkoon lu Sénégalais yi di naqarlu, mu génnoon ci def benn sortie. Depuis boobu nag déggaatuñu ko sax ay sortie, mais bii nii génn na parce que daf ne dafa am dañ ci tudd 11 Miss ca Dubaï, porte à porte ji ca la ñuy delluwaat. 11 Miss yi ñu tudd ne ñoom dañ ci bokk 43 influenceuses ak 11 Miss yoo xamante ne bii ca lekk ya ca la ñuy lekk foofu ca lañ bokk. Moom dafa génn démentir ne moom liggéeyul ak benn saoudien. Moom Amina Badiane ay miisam amul benn naar bu am accès ci ay miisam. Ñi muy liggéeyal c'est des partenaires quand même, mais ñu ci ëpp ay tubaab lañu, mais pas ay naar. Donc loolu aussi def na ci ay révélation. C'est vrai que 11 miss yi, donc nañu xool yeneen 11 miss la, mais moom Amina Badiane du ay miisam.
En tout cas fii daal influenceurs yi ngay dégg noonu ak miss yeeg yëpp, ma wax la technique yi naar yi di def ba tëdde leen. Da ngay nekk ci sa page di def sa affaire, page bi am doole, da ngay jékki-jékki ñu envoyé la dara comme publicité.
Waaw.
Bugg a liggéey ak yow, ne la yow yaay kan, nga commencé. Xam nga sénégalais moom léeg-léeg mun naa dem ba jub dëkk bi, dafa ne yegg na ci dëkk bi, fekk yeggagul. Dëkk bi la luy nduróog dëkk bi la, mais leneen la. Yaa ngi dégg? Leneen la sàngoo, bukk bu sàngoo deru bëy la. Bu ko defee mu commencé joxanteeg yow ay contact. Contact yooyu nga koy jël ñuy kii affaire yooyu. Bu yàggee si lañ naan la est-ce que doo ñëw Dubaay, boo ñëwee Dubaay nangam nangam nii kiti naa. Si loolu la ñuy tege. Boo demee ba foofu nag am na loo xam ne nii suñ la ko wanee nga gis loo mësta gis, mun ngaa jaay sa bopp. Mun nga jaay sa bopp. Xoola Bamba, émission yi ñuy def nii, ñun ñoo tay di def émission yi. Mais fii chaque jour nga gis kilifa gu jaay ngoram fii ci dëkk bi, da nga koy gis. Waxal, waxal. Non, dama le non, xoola lii moo ñuy jotale. Jàppal sa njàmbur.
Jàppal sa njàmbur.
Loo wax miis
Waa dama la waa miis yi ngay wax, mais miis yooyu ngay wax.
li nga waxoon ni waxoon li nga wax ni waxoon
Waa dama ni miis yi waa da ngay bañ ku ko wax.
Ndeye, nga fay sa micro, Ndeye.
Ah yow, ah yow.
Ma ne ko li nga waxoon li ngay wax ni
Ah ah yow, non mais xam nga sànq nee nga nangam nangam, léegi man dama génn si yow, xam nga loolu.
Yaa fa jaay yoxos.
Waa léegi yow, mais yow.
Yaa waa léegi man bàyyiwuma la.
Waa mais dama lay laaj.
Waa léegi man bàyyiwuma la.
Mu ne mais léegi waa léegi.
Bàyyiwuma da nga génn si man. Léegi man génnuma ci yow.
Waa léegi dama lay laaj benn affaire.
Ndeye Gueye, ni nga tëddee nii moo gën ci lañ la waaw sa micro bi
Yow si sa bopp, yow si sa bopp, oui ma, yow si sa bopp, benn question rek laa lay laaj. Léegi yow lu tax mënoo jël miig?
Lu may jël mi dañ ma fi paye pour mi.
Nga ni mais yow kaay lañ la doye wala man?
Est-ce que dañ ma fi paye pour mi? Yow man yow moom yaay sama kaaman. Saa mu fi ñëwee man kii mooy sama kaaman.
Ah, maay sa kaa. Ah léegi di nga am kaa.
Jimbori, continue.
Waaw, yow doo toog.
Kuy kaakay ba ñu kaa nga wàcc.
Mais dama ni li ma wax dafa kiiyul. Dañuy waa dama ni ni ñuy def ba iri leen laa la wax, te noonu la.
Dafa bokkul.
Benn femme xoola, man du ma tudd ay tur, su ma neexoon lii gars yi di def ma def.
Waaw, lan ci?
Bamba, barki laa ilaha illallah, gars yi maa leen ëpp information fuuf.
Ñoo leen.
Xoola réew mii ñuy wax nii, yow yaa ngi nii, maa ngi nii, gis nga ma du su ma neexee ma taal ko.
Ñoo leen. Ah.
Ah,
Waaw, non ma non niñ koy taalee nii la. Kaay rek ma wax la. Waa xaara, xaara ma wax la, xaara xaara, da ngay déglu.
quelle révélation.
Eh.
Non Bamba, waxal kii mu déglu quoi.
Waaw, eggali, eggali, eggali wax ji mooy.
Xam nga nu ñuy def? Waa xaara, xam nga nu ñuy def?
Ah.
Dañuy am information kilifa, jël ko publier ko voilà.
Oh maanaam
Ci am nga information kilifa yoo denc.
Am na ñu xam ni su ma neexoon dootuñu wax.
Yow Jimbori, yow Jimbori
Comprendre ngi ni ma? Non, da nga may déglu. Am na ñu xam ne su ma neexoon dootuñu wax, mais gis nga nit ki soo koy régler, booy dem pour régler ko, dafa am cas bu xam ne mun nga cee régler cas sulli cas. Am na ñoo xam ne dañuy gis nga ni ko Olof doon waxee, jël bu kii suul bu kii. Tey mun naa jël ay vidéo wala benn vocal, xoola ma ñëw léegi publier ko.
yow tamit sa mbaxana mi mbaa dooy sa kër rek a ci de.
Waaw, non dama lay wax, man duma nit ñooñu. Gis nga man mun naa xam dara loo xam ne nii lii baaxul ci dëkk bi, dama koy régler en manière ndànk-ndànk, maa kamay régler nag de, ba nga xam ne bu ëllëgee, parce que ki ngay coowanteel muy yàq dëkk bi, yow ngay bañ mu yàq dëkk bi. Yaa ngi dégg? Léegi dafa am nooy jëflanteeg moom ba mu d'accord ak yow, te bu ëllëgee ngeen bokk jàkka ji. Mais koy réglenteel nga dem ba bu ëllëgee boo duggee ci jàkka ji mu génn ci jàkka ji, yow mënoo régler nit. Xanaa am loolu, nit dafa am nuñ koy yaree.
D'accord.
Message dafa am nuñ koy jàllalee. Am na ñu xam ne mun nañu am message, mais mënuñu jàllale message.
D'accord nga ci li Amina Badiane wax?
Non, Amina Badiane lu mu wax ni musul liggéey ak ay naar. Léegi damay laaj affaire miss yi ñuy def nii, miss yi ñuy défilé, affaire yooyu, xaalis bu bari bi ci nekk, léegi fan lay jóge?
Waaw. Waaw, da ci ay partenaire.
Non, partenaires yi bii passé ñoom ñoo waxal seen bopp ni partenaires yu bari dañoo bàyyi, amul oto, amul dara. Yow tamit my friend, waxal. Dama ni fàtte xaju fi. Ñoom ñoo waxoon ni partenaires yi nga xam ne dañ daan ànd ak ñoom, yaa ngi fàttaliku wala fàttaliku woo?
Bien sûr.
Partenaires yi dañoo bàyyi, moo tax miss bi joxuñu ko oto. Am na wala amut? Waxal.
Ok.
Léegi boo ñëwaatee ni liggéeyu maag ay nangam nangam, yaa ngi dégg? Léegi ñan ngay liggéeyal? Man waxuma de, damay laaj, ñan ngay liggéeyal? Waxal. Affaire miss bi, xaalis bu bëri bi ci nekk, fan la xaalis bi di jóge? Bamba, waxal.
Ci ay partenaire.
Mais xam nga partenaire loolu dafa yomb. Kan mooy partenaire? Kan?
Partenaire mooy kiy ñëw di jàppale nit.
Waa kii jàpp kooku kan la? Bamba, xoola, ñun duñ dof, duñu ngaaka, xam nañ li partenaire u sénégalais mën ak li munul. Waxuma dama ko jiiñ dara, mais moom moo ni woon bii partenaires yi bee paase dafa ni miss bi lu tax joxuñu ko xaalis, partenaires yi moo ñëwut. Yaa ngi dégg? Léegi moom léegi mu ñëwaat ne musul liggéey ak ay partenaire, xaw ma naka naar.
Ay partenaire naar, waaw.
Waa léegi ñoom ban partenaire lañ doon liggéeyal?
Tubaab.
Non, xaaral ma wax la. Xoola miss yi ngay gis nii, miss yi ngay gis nii, ah, mus naa jël ci benn miss, yàgg na. Miss boobu du ma tudd turam parce que tamit mag la, paase na.
Ok. Ok.
Mu miss boobu moo nettali ki mu nettali, mu ne ko gis nga affaire miss yi, soo nekkul jànk sax, soo nekkee jànk munoo ko def.
Dégg naa loolu man.
Mu ne dafa daan jekki-jekki làmb suufam mu tooy xepp, fekk waa ji tëdd na ko.
Ndax oh.
Yaa ngi dégg? Xoola miss moom, yaa ngi dégg? Kaay mu wax la dara, ay affaire miss, ñun ñoo war a jóg si suñu réew mii. Gis nga bi ci miss duggee, ay.
Ay dajale nit di fecc di ko jox ay trophée, ay dajale nit naan ko l'islam di ko dàq way ñu jox la trophée ak yooyu noonu yépp. Bamba dafa am lu nëbb ci biir. Gis nga réew mii nii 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 nii, xoola ñoom Serigne Touba. Serigne Touba bi muy dem géej, ku ko gunge? Kenn. Alaaji Malik bi muy bind Taysiir, ku ko bindale? Kenn. Seex na Saadibu, Maam Limaamu Laay, keneen ak keneen. Ñooñu jikko yu rafet lañ ñu bàyyi. Waxal bu njëkk ba lan moo amoon? Alxames bu jotee jigéen ñi def daayira. Ku bokkul daayira da ngay foog ni bokkoo ci réew mi. Góor ñi danaan daay dañuy toog ne jigéen ñi sàngu ak jigéen nu mu mënti mel mus na bokk daayira. Waxal góor nu mu mënti mel mus na bokk daayira. Tey jii mun nga toog yow nettali ma sama ustaas diw la woon, man la sama ustaas diw la, kii ne sama ustaas diw la. Xale yi léegi kan moo la mën a wax ni sama ustaas diw la? Amatul.
Wala daayira.
Wala daayira amatul.
Ay cartel la ñu
Bu njëkk ba xoola, man laa wax de, damaa garder sama carte daayira yi ba léegi maa ngi ak ñoom ba may xale.
Xale ay ay team a xew léegi.
bokk Waaw, Waa ay team, ay jaseteur, ay yu kenn xamul, di leen tuddee yu kenn xamul.
ay team.
Gis nga ñooñu ñuy jël di leen tuddee ay affaire, tur yooyu la ñu war a jël tasaare ko, jël xale yu jigéen yi delloo leen ci kër gi. Xoola tey jii bañuñu suñuy musiciens ñu tëgg, xale yi dem seetaani. Am na da nga daan gis ko xam ne day ànd ak ay fameem yépp vi comme naka la tudd, comme Titi tëgg, gaa yi dem toog seetaan Titi Demba Gisee. Gaa yi seetaan. Waa léegi da ngay xam ne waykat bi li muy dégager ci gémmiñ gi, bu ko sa njaboot dégloo da leen yee, mais du leen sànq. Mais da ngay ñëw, am na way yu xam ne billaahi wallaahi su ma jëloon dëkk bii balaa ñoo génneeti cassette bi di ko publier fenn, dama koy njëkk a déglu ba pare. Bu génnee ma toj ko nee.
Réew mi dina daanu.
Non, réew mi dina daan, noo koy daaneele? Réew mi nga fekk ko fi mu ko fi nga ko fekk nim. Xoola fii ku fiñ mën a ñëw, yaay way sa way jóg, yaay way sa way ba daanu, may keneen mu dellu si di way. Way yi du jeex. Mais man niñ daan wayee moo ma jaaxal.
Am na kaset yoo xam ne boo fi nekkoon da nga koy censuré.
Nii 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 nii, am na waykat yoo xam ne bu ma yoroon réew mi, bu ñuy way ma leen di tëj. Ku leen produire ma tëj ko. Sabar ga ko tëgg sax dama koy bën. Barke rasulullahi.
Ndax lan waaye dañuy.
Non, way yi ñuy way bu comparé wul ak dëkk bi. Am na film yi ñuy joué fii, ay théâtre, loolu li ñuy dégager loolu ak suñu culture nekkul sax benn. Li ngay def noonu fii lan moo fi am? Couple bu xam ne man ak yow dañuy xuloo rek, couple boo fi fekk couple sénégalais dëgg dañuy nekk di xuloo, xuloo yu sew yooyu, xuloo léegi juboo léegi, xuloo léegi juboo léegi. Loolu rek liñ ci mën a joué du jeex. Ay fayu biir néeg am na fii yu kenn xamul lu ñu mën a bind mën koo jouer, mais duñ ko def. Gis nga man lu may wax rek mooy moom moo ni woon sponsor amul, miss bi du mën a am oto. Tey jii bu toogaatee daan ne du ma liggéey ak sponsor, sponsor yi ngay liggéeyal ñan la? Yaa ngi dégg, waxuñu Amina Badiane def na lenn, parce que moom tamit li mu nekk ba nekk li mu nekk ba nekk ci magum jëmm, loolu la continuer ba tey.
Merci Jimbori.
Waaw.
Merci.
Loolu la rek.
Yow sa commentaire par rapport ak Amina Badiane.
Ah.
Mais dangaa ñëw rek tey ni calme, may calme calme calme.
C'est que problème mooy dama gëmën.
Waaw, man kii lu tax mënta toog benn place?
Ndey ay waay Ndey Gueye.
Mënuma toog benn.
Ndey da nga choqué la xew ca Dubaay léegi. Sina bu Dubaay yi moom, sina bu Dubaay yi xale yi dinañ ko bàyyi de. Woy maa ngi nii Dubaay, Dubaay laa laal, Dubaay moom léegi gars yi dañ koy bàyyi.
Ah, ku bu mën a lekk day daal am ay malet.
Dubaay laa laal léegi moom yooyu.
Yàlla na Yàlla dolli sutura rek daal.
Amin.
Loolu rek moo jar a ñaan, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Ñëw ci beneen cas.
Amin.
Ah, Amina Badiane, yow Ndeye Gueye xam nga Amina non?
Xam ko de kaawoon nañ ko.
Mais Ndeye Gueye koo wax mu ne xamu ko, waa tey nangu woo xam kenn.
Non, mais am na ñu bari ñoo xam ne xaw ma leen, du ma bëgg wax ci ñoom parce que xaw ma leen.
Waaw, mais Amina.
Parce que du ma gëstu seen information.
Miss Sénégal yow mosoo liggéey ak ñoom.
Non.
Mais yaa ngi jooy na Ndeye Gueye, lu xew?
Dama xam.
Lim monté la, xam nga xef yi boo ko monté.
Déedéet, du xef yi sax.
Ba pare gëmmentu.
Jimbori du xef yi.
Xolo ma tooy.
Jimbori du xef yi, dafa am lu nekk sama xel.
Am naa.
Dafa am ay vidéo yu ma gis, dama su ma toogee dama koy imaginer. Barke alxuraanu karim.
Ah bon?
Mais at Mais addina la nag.
Barke Cheikhul Khadim.
Vidéo yooyu moo lay jooyloon.
Billaahi wa non, daf may xaw ma daal.
Vidéo yi Dubaay la.
Du man vidéo yi comme ni ko ay vidéo yi man li ngeen gis, man li ko gën a dee laa gis. Am na lu ma leen wan léegi léegi non.
Mooy statut Adamo.
Ah déet.
Non, waxuma ay statut Adamo sax, du statut Adamo sax.
Ah, ban la?
Billaahi wallaahi taalaa.
Yeneen la.
Non mais Yàlla nañu Yàlla dolli sutura daal.
Amiin.
Yeneen la.
Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Sénégal, àdduna bi daal léegi kenn xamul lan la. Du ma ni Sénégal nag.
Ah.
Du ma ni Sénégal de. Ndax am na yeneen réew yoo xam ne ñoo gën a bon ñi new Sénégal.
Ah, mais réew nit ñu ñuul ñi daal ñoom wax dëgg Yàlla ñoom ñoo nekk ci coono wax dëgg.
Ay Yàlla.
Moo fi fii Adama statut Adama di jooy rek boobu statut jaratul fii ku mën a fii statut Adama di jooy rek Adama de xam nga moom lu ko neex statut. Alors je pense que ba tey ci mbir moomu mbirum Dubaay mi yaakaar naa ne bu ñu ci jeexalee rek.
Du ñu bàyyi mbirum Dubaay bi ngir Yàlla.
Non, mbiru Dubaay bi mënaguñ ko bàyyi.
Ah, na naar bi de ba ko waa ji ñëwee di leb mu ne ko waatal ba xam dig ma fay, muy waat, mu ne ko waxal bi xew ma lebal la.
Xale jigéen il faut ñu bàyyi bi xew mooy la.
Dubaay a xew.
Waaw.
Dafa ne ko waatal, muy waat, mu ne ko waxal waat bi xew ma lebal la.
Mooy ko waatal.
Waaw.
C'est vrai, ñun war nañu bàyyi en tout cas man daal li may dénkaat suñu jigéen ñi mooy nañu bàyyi naar yi, donc nañu bàyyi Dubaï.
Bamba.
Ñoom su fekkee dañ fay dem di liggéey sax, donc nañu dem ci ay conditions yu wóor, dem dellu si waat parce que aussi voilà.
Bamba, Bamba. Bamba, gis nga dem boobu lu tax mënuñu wax ci dem bi, lu waral dem yi? Barki Rasulilaay, barki waaw.
Gis Jimbori, Jimbori, lu waral dem gi ay magum jëmm lañu.
Waaw, dëkk bi dafa neex ndege.
Déglu, waxuma man, waxuma, ñëwuma ci cadre boobu.
Non mais ndege.
Defal nànk, defal nànk Jimbori, Jimbori, am nañu dëkk bi naqari ci ñoom, metti ci ñoom lool. Te teewul ñu ngi toog ànd ak seen ngor.
Wallaahi
Waxuma Sénégal kese nag, partout dans le monde laa wax.
barke Alxuraan
Waaw waaw
Fenn neexul.
billaay dëgg.
Am na ñoo xamante ne di nga fa fekk ñuy dund lu metti, mais teewul dañuy toog ànd ak seen ngor.
waaw waaw.
Du dëgg. Bàyyi bu ñu waxee nga ne dëkk bi neexul. Gis nga dëkk boo dem am na ay pauvre, am na ay riche, waaye koo gis am na ñoo xam ne seen ngor la ñuy demee ba keroog ñu sàngu suuf. Am na ñoo xam ne seeni waajur dee nañ te teraluñu seeni waajur. Am na ñoo xam ne seen ndey ak seen baay sonn nañ ci ñoom te fay ñu leen ko, te teewul ñu ngi toog des ak seen ngor. Jimbori, nañu bàyyi neexul. Li may wax chaque jour rek, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk-ñàkk Yàllaay buur, wéet gore wéttaliku gore, yamale dërëm ak million.
Bamba,
Nañ waxante dëgg.
xam nga fii dafa am ñoo xam ne dañoo comprendre ñi yeeru ak ñi yaru. Yaa ngi dégg? Ba pare gis nga tey réew boo mën a gis, réew boo mën a gis, réew boobu da ngeen koy tabax, jikko yi tamit dañ koy tabax. Bamba, mun nga fekk sa maam yow mel nu nekk, ñu lay wax lu nekk, mais dafa fekk sa maam maati maam tabax ko. Mais gis nga tabax bii ñuy tabax nii fas yéene koo raax Bamba, ah tabax bii nii lu ci ëpp tabax yi wax dëgg Yàlla waajur yi ak tamit ñi nga xam ne ñoo ëmb dëkk bi bokk nañ ci ñoom ñu créer affaire bii ba lii nekk.
Man de barke Alxuraan bi ma juddoo ba tey man musuma gis, man franchement parler musuma gis lu ñaawee nii.
Wax dëgg Yàlla waaw.
Man dégg naa fi dëkk bi kaa bu nekk quoi.
Xoola man Jimbori maa ne la jikko yi ñuy bàyyi ñuy dem di nga gis puub galax ndikoo saw mooy ñëw.
Non, bii bu ko gën a ñaaw dootul am sax.
Non di xoola bu ko gën Bamba waxal lii dafa feeñ dina am.
Non
Xam nga lu tax Bamba? Bamba Bamba am réew day tegu ci ordre.
bu gën a ñaaw.
Bamba, amoo pétrole, am nga pétrole de. Amoo or, am nga or. Bamba, am nga jamaa wala li tubaab yi am. Mais Bamba, lan moo tax Dubaay ni mu mel nee ba nga fay xët xëti mun nga koo mel Bamba? Barke rasulillahi Sénégal mun naa mel ni Dubaay. Mais Bamba, lan moo ko tee mel ni Dubaay? Est-ce que loolu duñ ci wax? Waxal rek, waxal rek.
Man je pense que liggéey nit soo ko dee liggéey, liggéey normal rek. Nit soo ko dee liggéey normal rek, su la bëggee teg sax yenn affaire yi ngeen ñëw waxaale si benn prix rek mu bëgg laa jaay sax leneen reewande rek nga war a bàyyi.
Waaw, mais loolu yar la, loolu yar la.
Waxuma laa nag ah waxuma laa nag nit ñëw di waxaale ak yow ne la dama bëgg nga lekkal ma samay dem kër.
Waaw, mais loolu yar la. Xanaa am la am na jigéen ñu xam ne fii ba suba buñ doon ñàkk bay tëdd ci suuf mënoo wax ba tëdde leen. Est-ce que xam nga loolu? Dañ leen koo yaraale. Mais am na jigéen ñoo xam ne nii xoola xool bu metti dong boo leen ko xoolee ñoom ñooy ubbi affaire yi wan la ko.
Wala moo tax ngeen jël yépp teg ko jigéen.
Yaa déedéet déedéet, yar la yar, teguma ko jigéen ñi de.
Ah waaw, dafa may góor ñi dañuy lekk foofu, jigéen ñi lañ gis.
Mais dégg naa am na ay góor yu ci bokk en Afrique, mais bu leen jël lépp rek sëf ko jigéen ñi.
Am na góor yi
Yéen tamit vous aussi.
déet, man de man jigéen ñi man dama ne Bamba Bamba
Man de góor bu ma gis nga lekk foofu.
non xoola kaay ma wax la dara. Xoola Bamba, am réew wallahi xoola mënta dem te nekkul dañ koy tabax.
Sénégal màggal Touba ma fi bàyyi Góor moom, bu ma gisee góor bu lekk, góor bu sex kiwu naar, góor bu sex xayta naar góor.
Non, du naar kese sax. Awla am na ñoo xam ne tubaab yi dañuy ñëw fii takk leen ba pare, bu ñu leen yóbboo fële dañoo mel ni ku la jënd. Billaahi wallaahi, am na ñoo xam dañ leen di takk fii, tubaab yi defal leen lu nekk, tubaab yi yóbbu leen. Bu ñu leen yóbbee ba Europe, xoola, dootoo génn, dañ lay def comme jaam. Bamba fii yii yëpp am na, yii yëpp li ko waral, xoola, ñàkk gi ak ñàkk liggéey, ñàkk geeg ñàkk liggéey ak ñii ñu ñuy dénk. Ñun duñu xool ñi ñuy dénk ñan lañ. Loolu la rek, waaw.
Réew mi neexul. Donc mi ngi noonu, je pense que cas bi ñuy mujjee traité léegi léegi.